Jigéen ñi nanu fonk seen goro yi te téye leen, te jéem a dëkk ak ñoom, accepté leen ak seeni sikk ak seeni benk ñenk.
Mais responsabilité góor bi, oustaz, foofu tamit dañ ko war a interpeller, parce que góor, yow yaay tànn ki ngay sëyal. Bu fekkee da ngaa dem tànn koo xam ne respecté wul ci début bi rek, ay du ma sëy ak sama, du ma sëy, du ma dem sama kër goro, du ma def nii, bugguma lii, bugguma laa, kooku mënul téye sa goro comme ni nga ko bëggee, mënul téye sa yaay comme ni nga ko bëggee. Donc ci responsabilité góor yi aussi ci la bokk.
Xeebaate daal mooy indi yooyu yëpp. Sénégal daal li ñu war a bàyyi mooy doo takk diw. Diw géwël la, diw géer la, diw tëgg la, diw sa maama ko daan may askan wi.
Kii du sa mbokk.
Xam nga lu Yàlla wax? Jullit bu gisee nawle jullitam, jikkoom doy ko, ngorom doy ko, na ko takk. Parce que sëy yi ñuy takk fii nag, buñ ko takkee ba pare, daa fekk Yàlla na mën na ko démb moo tax.
Aras dëgg la.
Mais Sénégal li ko yàq mooy day ñëw bokkul ak sa doom deret, bokkul ak sa doom waaso, dootoo ko accepté.
Nga bëgg ko bloqué.
Nanu xam ne dogal bi dafa jiitu. Sophie, nanu xam ne dogalu Yàlla dafa jiitu démb, tey soog a ñëw. Bu nu gëmee dogal yi rek noppalu ci àdduna. Mais am na ñoo xam ne du nu nangu, dañuy xëccoog Yàlla: pourquoi lii am, pourquoi mu def lii, moo ko njëkk a def ci famille bi. Waaw, ñun famille faaleen li nu xam mooy sa aaw sa néegu ndey nangam nangam, aada la, mais du sharia. Alquran ba alquran daj, amul fu Yàlla waxee ni takkal bul takk géer, amu ci. Amul fu Yàlla cité ni kuy takk aawa na doon sa néegu ndey. Aada la, fi leen ko fekk, nan ko fay fekk, mais du sharia. Man li ma bëgg mooy bu nee lii aada la, ñu ne aada la, bu nee lii sharia la, ñu déglu sharia.
Ñu ne charia la.
Te bu aada ñëwee nag, sharia ñëw, sharia day dàq aada.
D'accord, Prosper.
Macha Allah.
Merci beaucoup, oustaz. Lii laay xaar. Wax mu leer nañ rek. Ba man bi nga xam ne sa yaa mu sut àlluwa mu leer sama bopp.
Da nga doon sonal sama waa ji rek tey, loolu rek moo da nga koo bëggoon sonal rek.
Non, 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 wallahi azim du loolu. Gisoo histoire lu mu wax ni mu leeree, tellement c'est limpide, c'est clair. Ñun loolu la ñuy xaar ñun. Waaye waxuñu li xew ci weeru koor bi yépp. Ñi nga xam ne ñoom la ngànk diine ji di werante, di wax, di expliquer ba ñun ñu far réer, taamuwuñ ko. Oustaz, rafetlu naa ko vraiment, maa ngi koy rafetlu. Yàlla Yàlla wéral xam-xam bi.
Amiin, amiin.
Merci. Ma ne gis nga li ma bëgg a wax rek mooy, gis nga, il faut ñu mën a def link bi, il faut ñu def ko. Waxuma kenn ne yenul sa gor dóor ci suuf, waxuma loolu. Mais li may wax man mooy maa leen boole jur moo war a nekk dëgg. Mooy li oustaz wax sànq. Bëgguma diw na tegu ci diine. Bañ bëgg naa diw na tegu ci diine. Nafsu gi la ñu war a bàyyi parce que moo ñu compliqué àdduna. Maa leen boole jur na nekk dëgg ci yow. Samay goro, sama waa kër jabar de bëgg nañ ma parce que gëm nañ ne maay denc seen doom, donc comme dañ ma jàppee comme doom. Dëgg la ci ñoom, mu neex. Man sama waa kër jàpp nañ ne kii ñu ma maykat dafa ñëw ci kër gi, ñu war ko xool parce que keñ laan la ka ngay fekki def ko comme sa yaay. Ay waay ngal la moom it na la def comme doomam. Nañu waxante dëgg aussi. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Ki ñu la yab ne la boo demee def ko comme sa yaay, waaye ngal la moom it xëy na kii la ñu muur, waaye moom it nee nañ ko ngal la bu ñëwee def ko comme sa doom. Ku góor ki kii de bu ñëwee ngal la def ko comme sa doom, waaye kii ñëw aussi boo demee def ko comme sa baay, waaye ngal la moom it na la boo ñëwee na la def comme sa yaay, na la def comme doom. Bu réeroo amee nag waxtaan mën a neex. Encore une fois, je dis et je le confirme, goro teral, fonk, jëkkër tarbiyu. Exactement.
D'accord, merci beaucoup Prosper. Amina.
Man de li may tëjee wax mooy, xam nga lan mooy àdduna? Doom ju nekk doom la naam, wante ndey ju ne ndey la. Xam nga léeg-léeg nga génne gis, mais ñu baal ma ci kàddu gi, léeg-léeg nga dégg ñu ne mère bi dafa seytaane, waaye gis nga ni mu lay safadee ndax ay défaut yu nekk ci moom, noonu la doomee ay xolu doomam. Ndey ji safaanoo, ndey ji safaanoo ba ay doomam yëg ne safaanoo na, seen xol lay doon, te duñu bëgg mukk ku ko jàll baat wala ku ko joggi wala ku ko ñàkk ormal. Kon nag ci àdduna ak nu ndey mën a mel, sa soxna ñàkk koo respecté, yaakaar naa ne kooku tabian nit sax waru koo mën a nangu, te kenn du gërëm sa soxna ci loolu. Ak fu ak nu sa ndey mënti mel, li am ba des, xam nga moom mooy lan? Yedd say wayjur mën na nekk. Yedd sa wayjur lu la lu charia nangu la, waaye nag ak yeddin ba ak bu ko def ci penc mi, dugg leen ci ruq nga yedd ko, xamal ko nag ni ko sa soxna mi ngi def ay effort, mais problème bi yëpp mooy lu tax mënu koo nangu. Même bu dee xolam nangu ko, waaye na ko muñal.
Parce que waxtaan bi ñuy wax war na mën a nekk. Gis nga li ngay diggal sa soxna, yoon nangul na la nga diggal ko sa wayjur. Lu ci gis rek dafa am anam boo xamante ne moom lañ koy waxee. Mais problème bi léeg-léeg mooy ya ñuy kaas ak di ko ñaxtu, dañ ko dul wax fañ ko war a waxee. Loolu moo tax pour mu solutionné wul dafay metti.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Sophie.
Dëgg mooy njëkk rek te mooy mujj. Bu fekkee ne buggoo doomu jàmbur bi sëy ak sa doom, wala am na loo gis loo xamante ni mi ngi ñëw ci kër gi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, te neexu la, am na neneen noo xamante ni mën nga ko régler lu dul dàq ko wala indi ay problème ci biir kër. Lépp loo xam ne yaa ngi koy doxalee ci sa jabaru doom ak sa goro sax, na fekk ne mu nekk dëgg. Parce que nga bundu xatal yaayu jàmbur ba mu génn kër yi, parce que am na goro yu jigéen yu génn seen kër ndax seeni jabaru doom, wala nga bundu xatal doomi jàmbur ba mu génn parce que dafay sëy ak sa doom te tegoo ko fenn lu dul dëgg, lu mu yàgg-yàgg dëgg dina la rattrapé. Am na mère yoo xamante ni tey mënuñoo am sët, am na mère yoo xamante ni tey seeni doom yu jigéen mënuñoo bég fa ñu sëy te dara tegu leen ko lu dul la ñu leble woon moom la ñuy fay ko, parce que àdduna lépp leptoo la fay ko. Nañu rafetal rek. Te jéem a rafetal jikko yi.
D'accord.
Ku ci ne ci ñun bu ñu demee sëy, comme ni ko oustaz bi waxee, jéem a muñ te ñañu fay fekk tamit ñu yërëm ñu.
D'accord. Ñu fonk ñañ fay fekk.
Xam naa muñ beeg yërëm bi bu dajaloo, oustaz,
D'accord.
C'est important.
day gën a neex.
Macha Allah.
Aïcha, papa.
Waaw Sophie, ñoom sens bi ñu jël man nangul naa leen ko.
Merci.
Goro boo xam ne dafa lëjle ne day tas kër, ne day jooy ab sët wala yooyu, loolu kooku moom moo xam.
Lakkale.
Waaye ndax man mën nan maa nangul fi ma jëm?
Fan la?
Keñ fa
Man fi ma jëm ndax mën nan ma koo nangul?
Mooy fan?
Bu képp koo ci xam ne yaa ngi yor sab goro mu bund xataal la, nga xam ne nag dafa nu dara dalu leen, ñu yeewu nanu ñoo xam ne sunu deeraam te jàpp gunu fi ñuy jàpp, taat wu ne dinañ ko tooge, nu ne dinañ ko dikke, lu ne dinañ la ko wax, dinañ dem sax ba doonu Baay Faal ci kër gi. Baay Faal mooy nangu. Waaye suñ demee ba alxeyri jib, yow soxna si wala góor gi, jeex na ci këru àdduna, jeex na, ñoom ñooy dicter seeni loi, fu leen neex la sa doom di jaar. Yow da ngay dem ba mujj dootoo leen xàmmee. Yow soxna si sax mën nga cee dem ba am dépression, ndax kii wanu la woon lii, ñi ko dugal ci kër gi bokk nga ci, ndax yërëm ko. Lu mu wax seeral la, soo waxee seeral ko mu ree, soo waxee muy tàqamtiku di yoxoo su sa yére di ko yóbbu di ko fóot ci geneen kër di ko indi, nga am lool confiance. Moom moo gaaw nga gaaw, loolu nax na ku nekk, dalaa nax ba nga dugal ko ci kër gi, mu dugg dugg wangeentu la ëlbatiku. Loolu yàgg na nga koo gis ci kër di wor wor danga koy yàgg gis. Bari na ci ay jigéen yuy bundu xataal seeni goro tey tey tey, dëj leen ci ànd saaf suuf teg ko ci seeni goro leen dugal ca kër ga, muy mbokk mu di jàmbur. Su ngeen nangoo baax na, su ngeen bañee baax na.
Nangu nañ.
Man foofu laay wax.
Yaa ko nangu yow.
Nangu naa.
Ñii yéen ñi ànd ak man, ñaanal leen ma Bougane jox ma beneen émission, ma bàyyi ñii ñu dem daal di continuer.
Ok, voilà, neel nangu naa. Moom
Man damaa bëgg wane sama bopp ci leneen, ndax ñaanuma Yàlla toog ci média rek di continuer di wax de.
foo dem ñu fekk la fa. Seede Yàlla.
Nee leen Bougane na ma jox émission, li ci des na ma jox émission rek, li ci des du leneen, ndax damaa bëgg a valoriser sama bopp, dama bëgg mu jox ma sama
Ça seedal la sa yëf, bàyyi jàmbur. Li des daan ko gérer.
Mais nag
émission bopp, ma toog def ko.
Ay oustaz.
sa xarit yi sa xarit yi xanaa doo dem bàyyi leen fi nag
Di nuyu bu baax, di gërëm góor gi si Dieng, di nuyu bu
moo ñu jaaxal,
ñoom Sofia ñii.
baax a baax a baax góor gi si Dieng, di ko gërëm bu baax, di nuyu Njóoba.
moo ma jaaxal.
Njóoba maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax ñoom René Diagne ak ñoom Petit, fàttewuma leen, fàttewuma
Père tey ndeysaan.
Bu munoon basket de dem NBA bañu fi kii.
kenn, ñoom Aka, ñoom Tafa Kanji, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, leen sant. Mais nag wax leen ak Bougane Gueye mu détaché ma, ma indi lu ëpp li gis-gis am.
Waaw, mais mën nga ko booleeg lii, mën nga am leneen de.
Waaw, te invité ma ci ndax man mënuma
Duma ko def,
Kon
dund sans yow.
duma ko def,
man maay kon Sofia, kon man maay bàyyi.
Xam naa ne soo mënoon basket moom
duma ko def.
Non, Sophie, Sophie, kon man maay bàyyi.
dangay dem NBA fekki góor gi.
Waaw góor gi moom, góor
Yow
Sophie,
gi ah, góor gi
soo mënoon basket dangay dem NBA fekki góor gi ba ma fii
Sophie, kon man maay bàyyi Sophie.
damay taxaw di shooter ay balle de trois, fu ma
ma nekk sa doom.
Sophie, Sophie,
neex laay shooter bal bi,
Lii dëgg la, lii
Sophie,
fu ma neex laay shooter.
dëgg la, lii dëgg la.
Waaw, di
Sophie.
Jur ma ma nekk sama sa doom.
déposer, di def bras roulé.
Jërëjëf.
Waaw, lu ma neex laay def ci bal.
Heure bu ma toogee ngay góor gi di góor gi.
Waaw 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 waaw.
Yow boo mënoon basket dem NBA de yow.
Ah fii âge bi
Su ma ñëwee ba war a dàq père kay, su ma ko écrasé ba mu
Kii dem NBA.
wallahi.
bëgg a daw kay, ma bàyyi ko émission, man je me retire.
Waaw
Amul problème.
Déedéet, man dama bëgg a dóor leneen.
Waaw, dóoral.
Foo dem ñu fekk la fa.
Bokkul ak concept.
Foo dem ñu fekk la fa yow.
Naa la fa fekk yow.
Foo dem ñu fekk la fa yow. Dañ lay wantit, foo dem ñu fekk li la ci dugal génne wu la ci.
Waaw, léegi bàyyi leen sama papa.
Mën naa ko.
Li la ci dugal génne wu la ci. Foo dem ñu fekk la fa.
Déedéet.
Prosper, bàyyil jàmbur. Sophie, bàyyil papa. Ayca Aminata Paye, merci. Sophie, merci. Prosper, jërëjëf.
Rek ngeen baal ñu rek.
Ah, di nuyu rek waa Thiaroye Géej, sama xale yi.
Waaw.
Ñoom Alioune Dem
dañoo dab bàyyi ba ñëwaat dimanche incha Allah.
Mbaye Faye.
Wala bu vendredi nga def seen émission.
Alioune Dem maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, sama xale yi, Mbaye Faye, Alioune Dem.
Oustaz.
Thiaroye Géej.
Oustaz, kontaan nañ bu baax a baax.
Kontaan naa.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Yàlla yàlla barkeel.
Jërëjëf ci ouverture bi, parce que c'est pas évident.
Émission bi Émission bi day émission boo xam ne réew mi yëpp dañ koy béggee.
Buñ ko wooyee mu ñëw.
Waaw, ñun tam dañuy am mbégte.
Amul kii.
Ku ne xam na ni
Amul problème.
Ah, ute naa oustaz yi nga xam ne suñu leen wooyee ñu naan non, c'est que débat bi nii nii nii, c'est important. ñu échanger ak ñun.
Ku ne xam na ni Ku ne xam na ni Oustaz Modou Fall TFM la nekk.
Dëgg la.
Mais TFM ak Sen TV ñoo bokk ndey ak baay.
Benn.
Kenn mënu leen a séparer.
C'est la même chose.
Moo tax saa yu ma télé bi soxlaa damay ñëw.
Dëgg la.
Ngay sama xarit.
Dëgg la.
Baax, ñu bokk lépp.
Dëgg la.
Père mii tamit di sama lépp. Tey bi ma estaté ni gis-gis laa jëm.
Wallaahi, wallaahi. Waaw.
Ku ne naan ma ay Oustaz ak père.
Père, waaw.
Macha Allah.
Mais tey oustaz, tey yéen ñaar yéen a far.
Loolu Loolu
Non, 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 dafa taxaw ci digg bi.
Loolu nekk lu am solo, Sofia.
Dafa, waaw, dafa taxaw ci dëgg.
Maa ngi ñaan ñi fi nekk ñëpp, yal na yàlla faj seeni aajo.
Ndeysaan. Jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall.
Di ñaanal réew mi yëpp, yal na fi yàlla def jàmm.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Di nuyu suñu ay soppe yu baax.
Jërëjëf.
Ku ñuy wax Masata Ndiaye, di magu Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Ndeysaan.
Di ko baax, démb ñu daje ci raw du sëñ Babacar Sy.
Ah, Masata bu Aziz Ndiaye. Ale.
Masata magu Aziz Ala Ndiaye.
Waaw, di ñuy ñoom Baye. ñoom Ndiak.
Démb ñu Démb dañoo daje raw du sëñ Babacar.
Masata ko baax.
Muy génn, may dugg Tiwaawan.
Waaw, ak Babacar Ndiak.
Daje ngeen fu baax waay.
Mu ne ma balaa ngaa dugg, xaaral ma jox la sama suukaru koor, comme joxuma la ko woon.
Ndeysaan, Masata.
Macha Allah, defal ma teraanga ju rëy.
Oustaz, Il faut nga sédd père.
Ma non, damay sédd père, man da ñàkk.
Non, yow ñoo far yow.
Père, bu la séddee da ngay jël wala doo jël?
Non, kër googu sama waa kër noonu.
Non père, bu la séddee da ngay jël wala doo jël?
Oh, Ndiak.
Oustaz, bu ko jox.
Masamba Kokki. Aziz. Ñooñu sama ay nit la. Baye xam nga nu Baye daan def ci stade bi.
D'accord, kontaan Nu mu daan def?
Baye Ndiaye. Boobu su ma nee tëllëg RTS laa nekk.
Dégg naa da nga doon toj foofu nag.
Dama leen a mënoon ndax li may reporté moom nanu xamul.
Ni ngay tojee foofu noonu nga tojee fii. Rajax bëgg a dem feneen toj fa rajax.
Soo gisee bëgguma Babacar Diagne laal Bougane Gueye Dany, dama fa 5 ans yoo xam ne. Laajal yaat ma loo, laajal Marie Claire Sène, laajal Clarisse Samb, laajal ku la neex. Su ma fa mësee lekk ab téeméer, yàlla bu ma gisee ak borom Tuubaa yomal xëyam. Te direct laa doon def, te Babacar moo nekkoon directeur. Te maag moom ñoo bokk dëkk Caaroy Géej. Te musuma faa lekk 20 dërëm.
Ci 5 ans.
Su ma ko fa mësee lekk, yàlla bu ma gisante ak borom Tuubaa Mbàkke yomal xëyam.
Rawal.
Ci Bougane Gueye laa mës a mosee sa ñoo taxale. Bon, dama doon wane sama bopp, vitrine laa doon wut, waaw.
Da doon wut kii, da doon wut place boobu.
Vitrine laa doon wut ak expérience. Expérience ba foofu la jógee de.
Dëgg la.
Foofa.
Waaw, donc perte.
Foofu mooy la grande maison. Foofu soo fa génnee jeex na.
Perto dara.
Amul koy taxawal.
Perto dara.
Dama daan taxaw reportage, man ak Mamadou Ly ñoo daan taxaw. Ñëpp nekk ci sunu ginnaaw. Waa CEDEM, waa centre de modulation. Tàndaxa Njaay nekk ca CEDEM di jokkoo ak man, may reporté ba mujj, waaw, direct.
Père, xanaa xamoo reporter làmb rek la mën.
Fi maa fi mën ci Sénégal.
Maa la wax lii.
Yor naa classe bi pendant des années.
Xale xamuñu la.
Maa leen mën. Non, yàlla day leeral. Moo tax fi mu ne làmb, xam nga su làmb génnoon tey seen TV tey, ñu jox ko keneen, ma jógee fi dem.
Ba père
Damay génn, waaw, damay génn kër gi.
Balaa ñuy Balaa ñuy tëj, dama bëgg xam Gorgui Sy Dieng ak Sophie Gueye, kuy sa star?
Ba damay génn kër gi kay.
Yow Sophie, yow doo arrêté.
Di seetaan, non, du ma ko arrêté, dama ne
Muy tànn.
Góor gi Si Dieng mooy sama mbokk ndax Mor Dieng.
Gorgui Sy Dieng. Waxuma mbokk, kuy sa star?
Mor Dieng mooy baayam.
Waaye yow doo star, bàyyi père, góor gi la jël.
Mor Dieng moo jur Mor Dieng.
Ah, kon yow ci Gorgui Sy Dieng.
Tànnal góor gi.
Ah, mooy sama mbokk nag de.
Après da ngay tànn sax fii Sophie mii.
Yow négal, yow ñaanal yàlla góor gi si Dieng dugg ci réew mi.
Kon foofu foofu day toj.
Yow ñaanal yàlla rek. Ñaanal yàlla.
En tout cas Sofia, kontaan nañ.
Su duggee ci réew mi fii, beneen tournure ngay gis ci man, barka borom Touba.
Père moom xam
Su góor gi si Dieng duggee, beneen tournure ngay gis.
Yow bàyyi naa la tey yow.
Négal ba mu dugg.
Bàyyi naa la tey.
Ay ca papa, kontaan nañ bu baax a baax.
Yàlla yàlla
Yàlla yàlla guddal sa fan, nga yàgg fi lool.
Kontaan naa ñoom
Amiin waay, amiin waay, papa, amiin.
leen ñaanal bu baax. Mais damay ñaan yàlla nu bàyyi Bougane mu liggéey liggéey ci jàmm nam koy def.
Fat Bintou Diop. Bu Alxaaji Dame Diop.
Ñaanal ko rek comme ni nga koy ñaanalee, nee na ci jàmm.
Oustaz moom tam di ko ziar bu baax.
Waa nañ dégg oustaz.
Waaw, oustaz liggéey ci jàmm nam koy def. Oustaz ñii soo ko melee ragaluma la oustaz. Oustaz, soo doonee ab siis ragaluma la. Mën na maa ànd ak yow, bokk ak yow benn néeg. Mën na maa xaritoo ak yow sax. Du ma bëgg saw ñam. Su fekkee da ngaa nay, mën na maa ànd ak yow. Du ma bëgg sa alal, du ma la laaj sa yëf.
Sa doom yi kontaan
Te lu ma yor mën naa la ko jox, bokk ko ak yow. Su fekkee da ngaa soxor, mën na maa ànd ak yow, du ma la tooñ ndax coxor Ci xol la xaj, mën na laa daana rendi la. Su fekkee dangaa iñaan, nee nañu su boobaa daw la jot na, dootuma mën a ànd ak yow. Te yëf yi nag li muy Waaw, iñaan, iñaan, iñaan dafa rëy.
Iñaan dafa diis.
Soxor bokkul ak iñaan. Soxor mooy maa ngi xeex Sophie Gueye, yenu naa ko ba ci kaw, maa ko ëpp doole, dóor naa ko suuf, au lieu ma libéré ko, du ma ko libéré, damay jël ak weñ bënn bët bi.
Ay.
Looloo di soxor, waaw, loolooy soxor.
Waaw.
Iñaan fii lay nekk boo xam ne nit ki dina sunu borom dina ko melloo nenn noo xam ne kii sunu borom moom moo ko def. Donte konte ma mën koo jur, sunu borom moo ko def. Donte konte bërki démb ma xam itinéraire am ak passage am, sunu borom moo ko def nii. Ma taxaw ne alamik du fi amee tey.
Dëgg la, papa.
Te day ba président Macky, garab su saxee ci sam pénc te ëllëg moo war laa mën a may keppaar, ndax xamoo fu muy jógee. Suuxat ko moo ma gënal gàjj ko.
Ndeysaan.
Déggu janj du tey góob de. Ci moom laa amee salaire. Te Babacar Diagne ñoo bokk benn koñ.
Mais père nag, mais père nag 5 ans yi nga def RTS bari na de.
Mais la ma fa am kenn amu ko. Maa fi mën.
Ci làmb.
Loolu laa ba ak leneen lu ma nan ma jox leneen, sama nijaay moo fa nekkoon.
Mais Bougane nag na jox père làmb.
Kan?
Mais dañ koy jox.
Mais su ma joxul damay bàyyi. Après barke borom Touba Mbacke su làmb génnee.
Yow waxi bàyyi laa bëgg nga génne ko, doo bàyyi.
Bougane joxal père làmb.
Mi ngi nii di ma seetaan, dama ne su làmb génnee nu def injustice bañ ma ko jox.
Injustice du am, da ngay bokk.
Ah, du ma bokk, maa ko moom, maa ko yor comme ni ko Malick Thiandoum yore yoon. Ñoom Malick Thiandoum maa leen mën ci làmb.
Waaw.
Barke borom Touba Mbacke.
Dafa ay nag.
Nga ne lan?
Li mu xam ci làmb moo bëri.
Nga ne lan kii?
Non, dama ni est-ce que dama laa dëggalal li ngay wax père.
Malick Thiandoum dafa fekkee mbappatu Falaye Balde wala dafa fekkee mbappatu Mbaye Guèye? Mbapat laa la wax de, mbappatu Mbaye Guèye la tiiga.
Sans arrêt.
Daa fekkee lu bëri.
Mbapat laa la wax.
Waaw, mbapat, waaw, mbapat xam naa ko.
Wala daa fekkee mbappatu Boy Bambara ci Pikine, buntu kër yaa mbenn cam laajal Masata.
Sa xarit, sa xale yaa ngi kontaan fi mu nekk.
Danga ko fekkee wu ko.
Père nag Bougane nag père mi jox ko émission làmb.
Mais su ma ko joxul da ma koy jox feneen.
Yow fii rek doo dem feneen.
Barke borom Touba Mbacke, toujours ba jotee ma nekk fii seen TV. Joxuma fi làmb. Dinañ ma jox feneen làmb, ma dem def fa làmb, génn ñëw. Émission jot ma def sama émission seen TV, barke borom Touba na seetaan.
Waaw papa, yow fii rek ngay toog.
Waaw, baax na.
Fi ngay defee làmb, fi ngay defee góor gi sax bu ñu bisee émission ba koy jox.
La ilaha Kan?
Émission basket yeeg yëpp yow lañ koy jox. C'est que papa da ngaa aay, kenn mënu ci dara, dañ ko nit ñi Sénégalais yi nangu.
Muy bras roulé.
Tudd doom Tudd doom ji.
Ah.
Bàyyi jàmbur.
Muy bras roulé.
Góor gi man naa koy dégg ci social mi rek.
Est-ce que xam nga bras roulé?
Papa, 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 Sophie ci boppam, Sophie.
Ba xam nga déposé.
bàyyi papa.
Du ma ko bàyyi.
Xam nga bras roulé?
Dañu bëgg a dem.
Xam nga déposé?
Déedéet.
Xam nga passation de balle entre les, xam nga sous le panneau? Xam nga lancer franc?
Déedéet.
Xam nga balle de trois?
Déedéet.
Ah mais kon may.
Xamul loolu yëpp ba pare bëgg a waxtaan ak yow, mënut a nekk.
Xam dënk.
Non, dënk kooku mooy su match rek, mooy comme kii.
Mooy lan?
Mais est-ce que ah.
Mooy lan? Dënk mooy lan, papa?
Bonne soirée Sow, je te rends l'antenne.
Dënk moom-
Pare naa ci.
Dënk mooy léegi su ma dawee.
Waaw.
Nu dem may attaqué, yor bal bi, dribblé. Nekk sous le panneau. Nga jóg topp ma. Su ma jógee damay dóor, soo ma toppee damm.
Dama laa bëgg. Dama laa bëgg de yow.
Ah tamit non.
Dunda lu bëri papa. Ay ci kontaan nañ bu baax a baax.
Non.
Vu que tey ci plateau bi dafa sedd, dama ko doon may benn ay minute mu xaabaabal ma bëgg balaa may ñibbi, parce que man bu seddee rek du ma arrange, su ma ñibbee du baax.
Gisuma fi dara.
Damay bëgg muy tàng, damay bëgg muy tàngal. Sa zone baax na nag, kontaan naa ci yow bu baax. Ah da nga def simple ba pare, xam nga am noo def
Fu ma toog day sedd, fu ma toog day sedd.
Ay ci kontaan nañu. On se retrouve inchallah si tout va bien mercredi à partir de 23h. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Louise Diandi pour le maquillage. Merci à Mouna Air. Elle est au 77 751 0027. Mouna Air mooy jaar ci sama bopp. Merci beaucoup ma chérie. On se retrouve inchallah mercredi. D'ici là, portez-vous bien. Waaw, ci studio Louise la nekk.
Ah, Louise mi.
Louise Diandi, waaw, sa doom.
Waaw, Louise, waaw, mi ngi fii.
Sa doom ji, waaw, mi ngi fii ci kër gi.
Dafay jaayale yi wala?
Bu baax, waaw, da koy jaayaale. Temps yi dafa am xaalis sax, il faut que jaar fa. Ay ca kontaan nañ bu baax.
Mais kon Louise dafa am boutique foofu am.
Gardez la pêche et le sourire, lu leer laa lay wax, dafa yor, da ngay dem foofu seeti ko. Ay ca bye bye, c'était Safia Père Mbaye Ngoné ak seen team. Bonsoir.
Ana sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon, jikko yu rafet ji ñu ràññee woon, dafa mel ni dañu bàyyi suñu yoon, bëgg askanoo lu ñu moomu toon dëgg.